الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi ñëw tey ci occasion wu fanu gàmm gi pour waxtaan ak yéen ci wàllu cofeel, ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ngeen ko xamee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, il faut ñu sopp ko, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ko njëkk a soppal boppam. Te ku sopp Yàlla mi ngi dëggoo ci nga topp yonent bi, te ku soppul yonent bi mënoo koo topp. Ku toppul yonent bi, ku soppul yonent bi mënoo koo topp. Donc kon sopp Yàlla ak sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy wax, mu nekk occasion ci fan yi nga xam ne mooy fanu gàmmu. Balaa maa wax dara nag, damay njëkk a déglu benn wéykatu arab boo xam ne def na ci benn bayt muy vers di ci wane lan mooy cofeel. Nee na dañ ko laajoon ni ko lan mooy cofeel. Wa yasaluni mal xubbu, qultu awaatifun munawaatul ajnaasi wa mawtinuhu l qalbu. Nee na wa yasaluni mal xubb, nee na dafa am ku ñëw ñuy waxtaan ci wàllu cofeel, mu ne ko lan mooy cofeel? Qultu awaatifun, ma ne ko ay sentiment la. Cofeel sentiment la, waaye munawaatul ajnaasi, sentiment yu wuute, ndax wa mawtinuhul qalbu, place bi ñu koy fekk mooy xol. Mu wane ni xol fa la cofeel di placé, mu war a recevoir ay façon cofeel yu bari. Kenn ku nekk xam na ni sopp sa jabar bokkul ak sopp sa yaay, bokkul ak sopp sa yaay, bokkul ak sopp sa papa, bokkul ak sopp lekk, bokkul ak sopp naan. Kenn ku nekk lu nekk na nga koy soppee dafay uuteeg sa morom. Moo tax mu ne munawaatul ajnaasi, mu ne wa yasaluni mal xubbu, qultu awaatifun munawaatul ajnaasi wa mawtinuhul qalbu. Ñëw na di ma laaj cofeel, ma ne ko cofeel ay sentiment la, te sentiment yooyu benn bokk ceeg sa morom, waaye en tout cas place fa muy placé mooy biir xol. Kon cofeel ngoog ci biir xol lay tegu, cofeel boo xam ne dafa tegu ci biir, ci kaw làmmiñ, yal nañ ci Yàlla musal. Su ko defee kon dafa bokk ci loo xam ni mën nañu wax ni dafa impossible ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne bëgg na Yàlla waaye bëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xam ni moom moo wér mooy xeetu Muhammad dañ ko imposer cofeel Yàlla ak sopp yonent bi. Sopp Yàlla ak sopp yonent bi mooy premier point boo xam ñu koy recommandé jullit. Dara ci àddina nag, dara ci àddina amul doole ñëw jiitu sopp cofeel, sopp Yàlla wala sopp yonent bi. Te kooku maa ngi ciy ñëw. Dama ni loo sopp, sopp, sopp sa papa, sa papa lu mu la mën a jëriñ, sopp ba nga ko sopp, Yàlla nee na na sa sopp Yàlla ak sopp yonent bi féete kaw. Lu sa papa bugg, lu sa yaay bugg, loole mën a yéene, fu sa cofeel ak ñoom em, fa mu em, na nga jël cofeelu Yàlla ak yonent bi teg ko ca kaw. Sa doom lu mu tekki tekki ak loo ko bëgg-bëgg, loo ko sopp sopp, fa cofeelam em, fa la cofeelu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam em commencé. Sa mbokk yi nga xam ne ñoom ngay tiitaroo, Ndax da nga bokk ci famille bu baax boo xam ne ñëpp dañ leen respecté, nga bëgg famille bi ndax la nga ca bokk ak succès ba. Yàlla nee na cofeel ko fa mu em, fa la cofeelu Yàlla ak yonent bi war a commencé jëm kaw. Nee na sa soxna, sa jabar boo xam ne moo xam bees la, moo xam bu màggat la, loo ko bëgg-bëgg, lu mu la jaral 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 jaral, fa mbëggeelu sa jabar em, fa la mbëggeelu Yàlla ak yonent bi war a commencé jëm kaw. Sa giir gi nga xam ne fi ngay dund, mu nekk giir guñ respecté parce que ñoo féetu wàllu nguur, wala ñoo féetu wàllu alal, wala ñoo féetu wàllu xam-xam, loo tiitaru tiitaru ci ñoom, loo leen bëgg bëgg bëgg, Yàlla subhanahu wa taala nee na bëgg ba nga leen bëgg fa mu em, fa la bëggu Yàlla ak yonent bi commencé jëm kaw. Sa alal, alal ni mu neexe, nga xam ne mooy teraangal doomu aadama, Yàlla subhanahu wa taala nee na sa alal loo ko bugg bugg bugg, mbëggeel ga fa mu em, fa la mbëggeelu Yàlla ak yonent bi war a commencé. Nee na commerce bu la bu ubbeeku, nga am say oto, am say magasin, yëg sa teraanga mu jóge ci commerce boobu, nga fonk commerce bi bañ mu daanu, bëgg bi nga ko bëgg ak xiir gi ngay xiir pour mu bañ a daanu, fa mu em, fa la cofeelu Yàlla ak yonent bi commencé. Kër goo tabax, meublé ko, def fa ay piscine, def fa ay climatiseur, ba nga xam ne soo duggee dootoo bëggati génn, bànneex ba ngay am ci moom ak bëgg ba nga koy bëgg, bëgg boobu fa mu em, da nga ko bëgg ba mu sës, fa mu sësee na nga xam ne am na beneen mbëggeel goo xam ne supérieur na ko, muy bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yii yëpp benn boo xam ni moom nga gën a bëgg ci Yàlla wala ci yonent bi, moom la Yàlla subhanahu wa taala di tëkku na ki nga xamee ni moom mi ngi jël mbëggeelu benn ci yooyu war koo teg, war koo jiital ci bëggu Yàlla ak yonent bi. Lii may wax ni mi ngi feeñ ci suuratu Tawba, soo demee ci verset 24, Yàlla subhanahu wa taala moom lay wax ni: qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakina tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yatiya Allahu bi amri wallahu la yahdi al qawma al fasiqin. Yàlla neen su fekkee seeni wayjur wala seeni doom wala seeni mbokk wala seeni jabar wala seeni giir wala seen alal joo xam ne moom ngeen gañe, wala commerce bu ngeen ragal mu faay, wala kër yu yoo xam ne da ngeen ci kontaan dëkk fa, benn bu nekk ci yii mbëggeelam ci moom su la ëpp, su fekkee moo ëpp doole mbëgg bi nga bëgg Yàlla ak yonent bi, Yàlla subhanahu wa taala nee na nga pare te xam ni dina la dévier, dina la rocci ci yoonu njub, te daf lay compter comme nga bokk ci ñi ñu tuddee ay kàccoor. Te Yàlla nee na amul relation ak kàccoor. Nga gis ni kon sopp yonent bàngoog ak sopp Yàlla boobu dimension lañ yor. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñëw, bi mu ñëwee di ñu encouragé ci yonent bi ni kii valeur am man maa leen koy wan. Am ngeen koo xam ni ku cher ci man la, man ku ma bëggal sama bopp la, man Yàlla. Moom Yàlla moo ko tudde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais Muhammad mi ngi ko jële, mi ngi ko dagge ci turam, turu Yàlla bi ñu tuddee Mahmoud. Yàlla nee na man maa jël suma tur wi tudd Mahmoud, créé ci Muhammad, tudde ko Muhammad, ba ngeen xam fan la Muhammad moomu toll ci man. Kooku benn woykat, benn poète moo ñu ko wax ci benn vers, mu ni: shaq lahu min ismihi kay yujillahu fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadu. Nee na Yàlla dafa xotti Baatuk Muhammad jële ko ci turam bi ñu tuddee Mahmoud. Nee na dara tax ko lu dul ekkati pouvoir yonent bi ak wan leen mooy kan. Mu ne turu Muhammad Muhammad la, mi ngi ko jëlee ci turam bi mu tuddee Mahmoud. Muy benn boo xam ne am na solo lool, parce que Yàlla demee ba xar benn turam tëgg ci Muhammad, dafay wane fan la Muhammad toll ci moom. Su ko defee mi ngi bëgg a ñëw ni nag nit ñi, su fekkee man ma moom man la Muhammad toll fii ci man, yéen na rëy ci yéen. Après mu wane ni Muhammad, pour wan leen valeur am, mi ngi def benn signature ak jullit ñi ni fuñ toll lu mu gàtt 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 cinq fois par jour, àddina bi yëpp, dëkk yëpp, quartier yëpp, ma ngi fay recommandé ni nañuy annoncé turam moom Yàlla ca kaw. Waaye waxtu woo xamee ni ñu ngi koy annoncé ba ak ci turam, nee na suñ tuddee turam rek nañ tudd turam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nañ ko balaa ñoo julli, nee na sëdd na julli ci juróomi waxtu ci bëccëg bi guddi gi, waaye balaa ñoo julli nañ nodd, nodd googu nañ ko yuuxu ca kaw. Waaye fu ñu nee ashhadu an laa ilaha illallah, nañ ci teg ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Fu ñu annoncé suma tur rek nañ ci teg Muhammad, fu ñu nee allahu rek nañ ci teg Muhammad. Nee na su ngeen noddee ba nit ñi uyu si, nee na balaa ngeen a julli liqaam leen. Liqaam boobu fu ngeen egsee ba ne ashhadu an laa ilaha illallah, tegal leen ma ci ne ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nee na su ngeen liqaamee ba kàbbar, balaa ngeen a sëlmal, su ngeen egsee ba ci taaya, su ngeen ne ashhadu an laa ilaha illallah, ne leen ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yàlla ne lii laa bëgg ngeen annonceel ma ko turu Muhammad ba àddina bi yépp xam kii nga xam ne maa ko tànnal sama bopp, fu mu toll ci man ak ban dimension la yor ci yéen. Mu tënk loolu nag ci benn verset ci Alquranul Karim, mu ne wa rafa'naahu makaanan aliyan. Man maa jël Muhammad teg ko ci place bu kawe. Ñépp nag xëntewoo jot yonent bi ba taf seen dëgg sopp ko. Mi ngoo ko. Te pourtant Yàlla subhanahu wa taala moo ko bind ba noppi muy jaamam, ba noppi di ndawam. Yii yëpp mën na ko ci bañ a fekk, waaye nii la xëri ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag amul foofu de, mu ne nag kaay leen ma wax leen li tax ma fonk Muhammad mii di sama waay. Mu ne Muhammad mi nga xam ne moom lay wax ak yéen, dafa yar ay cëram ba ay cëram jubóog man. Moo tax bu nekk dinaa lim ni nga xamee ni noonu la ko rafetale. Mu ni gis nga Muhammad, soo gisee yar na làmmiñam ba du wax mukk lu ñaaw. Mu ne laa yantiqu anil hawa. Mu ne yar na làmmiñam ba du ci wax mukk safaan, wax lu dul dëgg. Lu mu wax maa ko ko sant, in huwa illa wahyun yuuxa. Mu ne gis nga Muhammad mi may wax ak yéen, suma yonent bi, yar na boppam ba kum toogal da nga yëg ni kii toog ak man, kii toog ak man ku yaru la, ku joxe cër la. Ba tax na loo déconné déconné ci kawam, moom dafay ànd ak sagoom. Mu ne fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min xawlik. Mu ne yonent bi, waxuma gaañ sax, mais yow lay waxal. Yaru gi nga yaru, sedd gi nga sedd, teey gi nga teey, xam nga ne jàpp naa ci, ndax nit rek mënul defal boppam ba mu egsi fii ci biir dimension.
Mu ne yonent bi ku lewet la, ku baax, ku mun a muñ. Mu ñëw jël bëtam tagg ko, ni gis nga bëtam bii, munoo fexe ba mu xool ci lu ñaaw. Te kum xam ni su la xoolee nga rus, du la xool. Mu tagg ko ni ma zaagal basaru wa ma toxa. Mu ne gis nga noppam yii, mënu cee déglu dëgg ak fen. Benn rek la ci mën a déglu, mooy dëgg. Moo tax doon nañ ko jëw sax naan moom noppam bi benn dégg-dégg rek la mën a am. Mu ne waaw, benn dégg-dégg boo xam ni yaa ngi gis dégg-dégg yiw la, du dégg mukk lu ñaaw. Boobu nopp moo baax ci nopp boo xam ne dafay déglu lu ñaaw ak lu bon. Ndax wuykat baa ngi naan: sun sam'aka an samaa'il qabiihi ka sawni lisaani ani nutqi bi, fa innaka inda samaa'il qabiihi sharikun li qaa'ilihi fantabi. Nee na kii wax lu ñaaw nga toog di ko déglu, nee na tane woo ko. Kii wax lu ñaaw ak kii déglu ñoo yem. Yonent bi nag kaste woon na noppam, benn nopp lay dégg. Ñu koy jëw, wa yaquluuna huwa uznun, naan benn nopp la. Yàlla ne qul uznu xayrin lakum. Benn nopp boo xam ne yiw ba rek la ciy jël dëgg, indi defar société bi, kooku kay am na solo. Noonu la Yàlla subhaanahu wa taala ni kenn melul ni moom ci jikko aussi. Jikkoom rafet na, kenn mënul tax mu mer, kenn mënul tax mu gedd, kenn mënul tax mu saalit, kenn mënul tax mu bàyyi li nga xam ne moom lañ ko yónni. Mu tagg ko ni wa in jàkkaarloo moom ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko yépp sa jikko ñoo ci càppacoli, benn jikko melul ni sa jikko yow Muhammad. Bi mu paree ni jullit ñi nag, maa ngi leen di wax ki ngeen am. Gis nga ki ngeen am nekk na koo xam ni daf leen yërëm, daf leen ñeewant. Xol bi mu yor, xol bu bëri yërmande la ci yéen, xol bu ñeewant la ci yéen, yéen jullit ñi. Mu ne nag bil muminina raufun rahim, raufun rahimun bil muminin. Dafa am ñeewent, am yërmande ci jullit ñi. Kon Yàlla subhanahu wa taala nii la ñëwee di ñu montreel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la mel ci bind, naka la mel ci jikko. Mu ne nag ku mel nii kenn mënu koo ñàkk a bëgg. Bi yéen Yàlla subhanahu wa taala di wane mbëggeel ci bii dimension, tax na saxaaba yi dañoo dem buggal ko seen bopp. Ñu njëkk ci jël Seydina Omar radiallahu taala anhu. Seydina Omar dafa toog di xool yonent bi, yonent bi di ko xool, xolam féex, sedd, mu kontaan ci yonent bi. Dem ba yàgg mënu koo muñ, mu ne yonent bi: la anta ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi allati bayna janbi. Maa ngi lay waatal ni amul lenn loo xam ne dinaa ko bëgg ci àddina, bëgg bi nga xam ne moom laa la bëgg. Man daal sama bakkan rek laa gis ni moom laa gën a sopp ci yow, waaye su dul sama bakkan, xamal ni amul leneen lu taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: lan yumina ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min nafsihi allati bayna janbihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: ah, attends Omar, wax nga lu garaaw. Gis nga nag, soo xasee ba ni jullit laa, amul nag loo xam ne war nga ko gën a bëgg ci man, donte sa bakkan la, donte sa ruux la rek. Mu mel dafa am luñ dóor ci xolu yonent, xolu Seydina Omar, mu tiit, cofeelam daal di posé wu. Yaa ngi gis mu gën a bëgg yonent bi ci boppam, mu rectifié waat boppam moom Omar ni: wallazi anzala alayka alkitab la anta ahabu ilayya min nafsi allati bayna janbi. Yonent bi, moment yi nga xam ni yaa ngi koy wax, am na lu dal suma xol, maa ngi yëg ni amatul dara loo xam ni moom laa gën a bëgg ci yow, donte suma ruux la, donte suma bakkan la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: al aana yaa Omar, al aana yaa Omar. Mi nga egsi nga nag, egsi nga Omar. Kooku Buxaari moo ñu ko solal. Nga gis ni benn saxaaba ngoog buy wane nan la mel ci wàllu cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ may nopp Jaafar ibn Abi Talib, mi ngi wane ban valeur la leen yonent bi indil ba tax na ñoom gëmeetuñ ko.
Muy bi mu demee Éthiopie ca Afrique, nga xam ni waa Makka ñoo leen sonnaloon, ñoo dem nëbbatu ji fa. Bi mu demee ba kooku laaj ko ni ko: waaw yow, ki leen jaral lii mooy kan? Mu ne ko: kii daal, tey ma wax la li tax mu jaral ñu lii. Moom Jaafar commencé, mu ne ko: ayyuhal malik, kunna qawman ahlal jahiliya. Buur, dama leen njëkk wax ne ñun ay ignorant lañu woon, xamuñu woon dara. Naabudul asnaam, ñun xërëm lañ doon jaamu, xamewuñ lu baax ak lu bon. Wa naakulul mayit, ñun dañ xàmmewuñu woon rendi, médd ak luñ rendi lañ emale woon. Wa naatil fawaaxish, fu ñu suñ bakkan oo ñu uyu ko ci wàllu bànneex ak lu neex. Wa naqtaul arxaam, faale wuñu woon mbokk, dañ doon dox mbokk. Wa nusi ul jiwaar, doon ñoon faale su fekkee ñi ngi lor suñ dëkkandoo. Moom la koy wax, mu ne ko nag: yaakulul qawi minna daif, ku mun sa moroom duma. Xatta baasallahu fiina rajulan, ba bi ñu Yàlla yónnee ngóor sii, mu jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naarifu amaanatahu, biñ koy laata ci yónni ci ñu xam nañ ne ku wóor la te ku dëggu la. Mi ngokk. Wa sidqahu, xamoon nañ ci moom dëggoom. Wa afaafahu, xamoon nañ ci moom fegoom. Wa nasabahu, xamoon nañ ci moom askanam. Ñun xam nañ papaam, xam yaayam, xam maamam, xam maamaatam. Mu nekk koo xam ne dañ ko bëggaloon suñu bopp ndax mànduteem ak mbaaxam ak lewetam. Moom nag fa daana ilallah, moo ñu oo ci Yàlla. Li na'budahu, ni kaay leen ngeen jaamu Yàlla, bàyyi jaamu xërëm. Wa nuwahhidahu, mu ne nañ jël benn Yàlla te bàyyi yàlla yi ci des. Wa naxla'u maa kaana ya'budu aabaa'una min al xijaara. Loolu moo ñu poussé ñu sànni lañ doon jaamu ci ay xeer ak i xërëm. Bañ leen sànnee nag, nangootuñ ko gëm. Wa amrana bi sidqil xadis, mu ne ni nag loolu doyut, bu kenn fenati ci sa waxtaan. Wa adaa il amaana, bu kenn trahirati sa morom. Wa silati ruxum, nañ jokk mbokk gi. Wa xusnil jiwaar, nañuy def lu rafet ci dëkkandoo yi. Wal kafu anil aza wal maxaarim wa dima, nañ fexe ba buñ luy lor nañ ko bàyyi, lu araam nañ ko bàyyi, lépp loo xam ne xeex ba jam nit ki mu dee la nañ ko bàyyi. Mu ne nag kii ñu indil lii, wax dëgg Yàlla indi nañu valeur boo xam ne tey moo ñu gënal suñu bopp, moo ñu gënal suñu papa, moo ñu gënal suñu yaay, moo ñu gënal suñu lépp. Ba tax na nag léegi lim indi di ko ji ma rawale moo ñu puus ñu dugg ci yii mbir. Lii benn borom woykat mi ngi koy résumé ci ay poésie, ci ay vers. Mu ni: nabiyun ataana ba'da ba'sin wa fatratin min rusuli wal awsaani fil ardi yubadu, fa amsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluuxu kama laaxa saqilul muhannadu, wa anzarana naaran wa basharana aljanna wa allamana al islaama fallaahu nahmadu. Mu ni nabiyun, gis nga kii ab yonent la boo xam ne ataana, dafa ñëw nekk suñu yonent ba da basin, ginnaaw weñsu, ginnaaw boo xam ni ñu nekkatuñu ay nit, wa fatratin min rusul, ginnaaw boo xam ne gëjoon nañ dégg yonent bu ñëw, yubadul awsaan, ñuy jaamu xërëm yi, fil ardi, ci kaw suuf. Mu ñëw nag, bi mu ñëwee di ñu niital yoon wi nag, fa amsa sirajan mustaniran wa haadiya, mu ñëw nekk suñu làmp rek, taxaw suñu kanam di ñu niital nag, di ñu joxoñ fi nga xam ne fi la ñuy aw ci yoonu njub. Yoon waa nga leer, yaluuxu kama laaxa saqilul muhannadu, leer na ba mel ni jaas ju ñu defaree Inde, ndax dafay weex tàll di melax Mu ni yoon wi ñu yonent bi joxoñ moo ko gën a leer. Wa anzarana naaran, fu mu toll naan ñu moytu leen safara. Wa basharana janna, naan ñu góorgóor leen dugg àjjana. Wa allamana al islam, moo moom Yàlla moo tax ñu xam islam. Fallaahu nahmadu, moo tax ñu ngi sant Yàlla. Kon Jaafar ngoog moom itam di wane fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll ci ñoom, ci bëgg ko ngir valeur bi nga xam ne moom la leen indil. Suñ ci jógee dañuy dugg ci Sénégal, jubali Touba, xooli Sëñ Touba fan la toll ak sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ mag ñi kenn du ñoom. Sëñ Touba nee na xolam dafa am ay chambre la ci nekk. Chambre bu nekk dafa am ñu ko moomoon, ñoo xam ni fa la kenn ku nekk fa la ko soppoon. Nee na wàllu alalu àddinaam amoon na néeg boo xam ne fa la ko doon denc ci biir xolam. Amoon na beneen néeg boo xam ne ay soxnaam fa la leen doon denc ci biir xolam. Amoon beneen néeg boo xam ne ay doomam fa la leen doon denc ci biir xolam. Waaye bi mu déggee, bi mu demee màgg ba xam yonent bi, ba jàng ay mbiram yonent bi, fa nga xam ni fa la mbirum alalu àddina nekkoon, yonent bi dafa ñëw frenkalaayu fa, amatul place boo xam ne fa lay bëgge mbirum àddina. Fi nga xam ne fa la placé woon ay soxnaam, yonent bi ñëw fees ko, ay soxnaam amatuñ place su cofeel ci biir xolam, ndax yonent bi lu mu leen waroon soppate ko yonent bi. Fi mu préparé loon ay doomam, yonent bi ñëw fees ko, ba tax na xolam yépp yonent bi daf ko mujj a fees dell dell dell. Alalu àddina amatul place ci xolam, ay soxnaam amatuñ place ci xolam, ay doomam amatuñ place ci xolam ci wàllu cofeel, ndax lu mu leen waroon sopp rek sopp na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom lay wax naan mahat mahabbati almuxtaaru sayiduna xubbul maxaanima, xubbal maxaanima wal ahlina wal walada. Amul foofu de. Nee na man de su ma wóoroon ni bi yonent bi dund te ma fekke ko, ñu ne ma su ma deret di su ma ko tuuree yonent bi du dee, day continuer, nee na ma rey sama bopp. Ñu ne ma déedéet, sa waajur na soo ñàkkoon sa soxna yépp, yonent bi kon dafay des di dund, nee na ma sacrifier samay jabar. Ñu ne ma samay doom, nee na ma sacrifier samay doom, ndax yonent bi moom ma jaral ma sacrifier sama bopp, sacrifier samay soxna, sacrifier samay doom, ndax yonent bi dund. Loolu ndax rek na yonent bi des di dund. Loolu moom la Sëñ Tuubaa di wax, mu ne dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Nee na sama deret ak samay soxna ak samay doom pare woon naa pour jote ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour rek ma sacrifier ñu dund. Waaye comme que loolu amut, abdan xadiman, préféré naa nekk jaamu yonent bi, nekk surgaam depuis nga xam ne moom laa tànn gis ko boobu ba léegi. Jël naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy suma idole, moom laa fas yéene topp, moom laa fas yéene déglu, moom laa fas yéene occupé wu ba may dem di ko fekki. Su ko defee, ginnaaw bi Sëñ Tuubaa wane boobu cofeel bu mu am ci suñ sang boobu di yonent bi, ñu ñëw ziyaare si Kaolack, seet maam Ibrahima Niass ban façon cofeel la sopp kii ñu tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom bi mu ñëwee dafa joxoñ kuy wëykat, blâmer ko, menacé ko. Moom maam Ibrahima Niass mu ni naka la fi yonent bi nekk ngay xalaat di wëy keneen ku dul yonent bi, te yonent bi mboolem loo xam ne moom nga faaye nit ba moom nga nawee nit ba bëgg ko cee tagg, yonent bi moo ko ëppale. Kon ke te mënoo tagg lu fees li ñu war a jox yonent bi. Mu ne moo tax bàyyi fi yonent bi dem naan yaa ngi taggi keneen, kooku sax gàcca la. Nen non seulement gàcca la, waaye am na Kooku dañ koy jàpp sax ni fenkat, parce que kam koy adressé moom ko yonent bi moom moo ko moom. Nii la ko maam Ibrahima Niass waxe, mu ne wa matxu siwal haadil muqaffa mazallatun wa maynun fa kullal matxi fiihi mujammaa. Nee na wa matxu siwal haadi, tagg ko dul yonent bi, al muqaffa banaa ñaa ngi koy utal xaafiya, nee na mazallatun toroxte la. Nee na wa maynun fenn la sax, parce que la ngay adressé kooku yonent bee ko moom. Mun nag fa kullul matxi fiihi, lépp lu ñu war a tagge doomu aadama mujammaa dajale na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wane nag ni di dem di jiima taggi keneen ku dul yonent bi, nee na ak tukki àddina xaj na ci, parce que mën na daanu montagne yi, montagne suñ daanoo suuf si màbb, asamaan si daanu ci kawam. Nee na loolu mun na nekk de, mun na nekk. Mu wax ni wa man xamida siwal muxtaari qawlan takaadu bihil jibalu taxirru hëdda. Nee na wa man xamida, ku naa ñaa ngi jima tagg siwal muxtaari ku dul yonent bi, xawlan naan ñaa ngay wax, takaadu bihil jibaalu, wax ya muy wax di tagg kooka tuuti kon taxiru mu màbb, mu màbb aljibaalu doj yi hëddan ak màbb tuuti rek àddina bi jaare fa tukki, ndax ma ngay wéer mbir foo xam ne yelloowu ko. Kon maam Ibrahima Niass ngoog di wane ni moom ni mu soppe yonent bi parewul mukk pour di sottil keneen leneen ci wàllu rafet di jéggi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye emu ci, mi ngi ñëw di wane Sénégalais yi fan lañ toll ci yonent bi ak ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni yonent bi day sénégalais yi ñu ngi tafusi ci yonent bi, ci nee na ci taqandeeru yonent bi lañ langaamu, fas yéene koo déglu lépp loo xam ne joxañ na leen ñu jaamu ko. Mu ne sénégalais yaa ngoog, parce que ki nga xam ne moom la leen Yàlla yonent bi di joxoñ mooy koo xam ne moom moom ñëpp, te moom moo yeyoo ñu wéetal ko. Nii la ko maam Ibrahima Niass waxee. Mu ne fa Sénégalu yawi taxta zilli Muhammadin wa yabudu rabban jalla sha'nan muwahhada. Nee na Sénégal daal daw na tafu ji ci taqandeeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ngir rek taxaw pour jaamu buur boo xam ne mbiram dafa rëy, moom moo yeyoo ñu màggal ko. Mu ne nag ba mu paree mu commencé nag di sëpp chrétiens yi. Mu ne chrétiens yi dañoo ñëw Sénégal instauré fi ay école français, jël programme ba def ko religion christianisme, maanaam diine christianisme moo njëkkoon nekk programme bi pour mun a influencer Sénégalais yi bañ bàyyi diine Muhammad ji dem nekk ay chrétien, bàyyi jàkka yi dem ci église ya. Mu ne yéen a torox su ngeen yaakaar ne mun ngeen ñu coloniser, corrompre ñu bañ bàyyi diine Muhammad ji, nee na toskare ngeen. Te nee na toog sax di xalaat loolu, nee na xalaat boobu xalaat bu feebar la, xalaat bu ràgg la, nee na xalaatu caaxaan la. Mu ne nag yéen dal leen tubaab bi, dal leen colonialiste yi, dal leen. Nii la ko waxe. Mu ne fa Sénégalu yawi taxta zilli Muhammadin wa yabud rabban jalla sha'nan muwahhada, fa man zanna shay'an xayra haza fa zannuhu saqimun alilun batilun lan yuayyada. Mi ngoog noonu la ko Ibrahima, maam Ibrahima Niass waxe, ngir rek wan leen ni leen yéen waa kii yi dal leen ruwaydakumu ahlal kanisati. Mu ne def leen ndànk, lan taraw mada dahri anna qad tarakna Muhammadan. Du ngeen mës a dégg sénégalais yi bàyyi diine Muhammad ji di dem di nekk ay chrétien, bàyyi jàkka yi dem ci église yi. Kooku mi ngi koy wax pour defal, pour wane ni li leen yonent bi lépp la leen jaral, diineem ji lépp la leen jaral. Su ko defee nag kon mu ñëw rek fëggi buntu waa Tiwaawan, seet maam El Hadji Malick lan la wax ci macha allahu ni war a bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom itam wane na cofeelam bu baax a baax a baax, ndax daf ni foog mu corriger sénégalais yi. Bëgg yonent bi du ay tur ñu naan man maa ngi bokk ci daare soppee nabi, Wala bëgg yonent bi du ay sañsewu dem di saraxewu. Nee na du loolu de. Nee na sopp yonent bi pire mooy nga seet lim digle nga topp ca, seet lim bàyyi, lim tere nga bàyyi ko. Su ko defee mu ni moom maam El Hadji Malick nee na noonu lañ war a toppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye du li nga xam ne moom la Sénégalais yi yaakaar. Nee na roy ko daal, topp ko, topp yoon wi, suqali ko, mooy ko. Te loolu topp Yàlla, ndax sopp Yàlla mooy topp yonent bi. Kooku Alquran a ko wax, nee na: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Nee na su ngeen soppee Yàlla, nee na kon soppaleen ma yonent bi, toppal ma ko, may doog a reconnaître seen cofeel ci man ak suma topp. Kooku Yàllaa ko waxal boppam. Su ko defee nag moo tax mu joxoñ moom maam El Hadji Malick ay taalibeem, nee na en tout cas ñi nga xam ne ñooy samay taalibe daal, maa ngi leen di digal fa taabi an sunnatal muxtaari taxtanimi. Nee na toppal leen ma, suivre leen ma yoon wi nga xam ni mooy yoonu Muxtaar, mooy yoonu Moustapha, mooy yoonu Njool Màkka, ci ngeen di am bénéfice. Mu wëlbati ko nag ne nag gis nga topp yonent bi, nee na sopp yonent bi mooy topp ko, te topp ko warugar la, topp ko warugar la. Nee na fokk nga jéem a seet li yonent bi indi nga suivre ko, loolu mooy wane ni sopp nga yonent bi. Moom lay wax ne wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kasa tibaau lazi yaati min al umami. Mu commencé leeral nag ni taxaw nag ma may leen nan la ñuy xàmmee ni diw mii sopp na yonent bi, ndax ci ay saraxe la, ndax ci lu rafet la, ndax ci bokk ci daairatu sopp nabi la, ndax ci nag mu ni du noonu de. Sopp yonent bi dafa am ay signes yu ñu koy xàmmee, dafa am ay mandarga yu ñu koy xàmmee. Mandarga yooyu nag mu ne lahal alaamaatu qaalu inna azama istimalu sunnatihi min jumlatil umami wa kasratu shawqi fi luqyaali sayidina min al alaamaati habli zaaka zal umami. Maam El Hadj Malick ni si ñi nga xam ne moom la ñu xàmmee ni yow ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bi ci ëpp doole mooy nga jëm a suivre li nga xam ne moom la indi te doo ci bàyyi dara nag, topp sunnaam. Nee na it bokk na ci nga sopp yonent bi lool, fu ñu ko waxee nga ni sallallahu alayhi wa sallam, yàkkamtee déglu ay mbiram, yàkkamtee suivre ay mbiram. Nii nag la ko maam El Hadj Malick macha Allah toppe, naan nangam siiñ la ci ni topp nga yonent bi, sopp nga yonent bi, nangam siiñ la ci, nangam siiñ la ci. Gudd na te vidéo bi mi ngi bëgg a jël temps, moo tax ñu emale ko foofu. Lii nekkoon suñu participation bu ndaw ci gàmmu 2021, macha Allah, ñu ko doon sant Yàlla, mu nekk loo xam ne dañ koy partagé ak jullit ñi, mu nekkoon suñu participation. Kon fii la ñuy am ak yéen ci boobu anam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.